Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Ay ñi ñëw tamit, naka nga gisee tolluwaayu réew mi ci mbirum coronavirus bi? Comme laal nga feebar bi léegi na, wax dëgg Yàlla, moo tax liggéey yu bëri arrêté. Léegi naka nga gisee tolluwaayu réew mi ci wàllum coronavirus bi?
Waaw, coronavirus moom warul ñu teree jaamu suñ borom, warul ñu teree daayira, warul ñu teree dajee di waxtaan ci Yàlla, ndax feebar la rek boo xam ne jaamu Yàlla la. Tawat bi jaamu Yàlla la, te ñun ay jaamu Yàlla lañ. Moom li ko suñ borom sant mu ngi koy def, ñun li ñu suñ borom sant nañ ko def rek. Su boobaa li ñuy wut lépp danañ ko am, incha Allah. Feebar bi jaamu Yàlla la, te ñun ay jaamu Yàlla lañ. Moom li ko Yàlla sant mu ngi koy def, ñun li ñu Yàlla sant nañ ko def rek. Nañ ubbi jàkka yi, nañ ubbi jumaa yi, nañ gàmmu, nañ màggal, nañ cant. Man loolu mooy ci sama gis-gis. Dara waratul arrêté, ndax maslaa bu ëpp day nëbbu dëgg. Buñ maslaa ak kenn ci li ñu Yàlla digal.
Lan ngay wax ci caaxaan gi bëri ji nga xamante ne mu ngi ci Sénégal, ci wax ji nga xamante ni nit day toog a toog wax benn mbir rek, ñëpp dëkk bi yëpp commencé di wax ci loolu ba dañuy fàtte seen bopp?
Waa, li koy waral mooy ñàkk kilifa rek moo ko waral. Waaye su fekkoon ne am nañu kilifa yoo xam ne jaarale nañ leen ci yoon, ñoom dinañ tal leneen lu dul loolu. Waaw, lu ne mën a am nag. Ndax Yàlla ay mayam.
Sang bi, kon gars yi bu ñu la déggee dinañ la mere de, fii ñëpp am kilifa.
Déedéet, xam nga su ñu nee am kilifa du am ndey am baay. Loolu taxul nga am kilifa. Bu ñu nee kilifa mooy koo xam ne ku deferu la te mën a defere, ku deferu la te mën a defere, kooku mooy kilifa. Ku dul moom mun nañ ko woowee kilifa, mais lu ko ko def. Sa ndey ak sa baay bu ñu jubul, da ngay ànd ak ñoom?
Doy na waar.
Doo ànd ak ñoom. Yontu Yàlla Ibrahima alayhi salaam, ndax dafa ànd ak ndeyam ak baayam bàyyi li ko suñ borom digal? Jëfewul noonu di. Daf ne ñukk ndeyam ak baayam ca lañ nekk, jaamu Yàlla mi ko moom te sant ko ko. Kon feebar bi warul ñuy teree jaamu Yàlla ñun.
Waaw, Baye Djiby, ñu ngi lay bëggee. Comme fi nga laal am na solo, muy feebar bi quoi, ndaxte gis nañ ne lëmbe na jamono, taxawal na économie yu bëri, rawatina ñun réew yoo xam ne nii comme yu su mel ni Sénégal ak yeneen réew yi nga xam ne gis nañ ne seen koom-koom demeewul noonu, xaw na ko nërmeelal. Bon, yow lan nga yaakaar ne moom mooy maanaam position yi wala rôle nitu Yàlla yi si feebar bi, maanaam daal moo waroon nekk seen rôle dëgg dëgg dëgg?
Nitu Yàlla yi, feebar bi ñuy faj moo gën a doy waar corona. Bokkaale Yàlla la ñuy faj. Kañaan, soxor, siis. Loolu moo raw corona. Ñoom corona téyewul leen de ca seen liggéey. Nañu ca nekke woon démb ak barki démb, ñoom noonu lañ ci nekkee ba tey. État nag moom am na nu mu gisee, tëj na marché yi, tëj na dëkk bi, tëj na jàkka yi, waaye loolu gàtt xam-xam moo tax ñu jëfee noonu. Noonu waruñ ko woon jëfee.
Ni nga doon jëfee?
Ah, danoo waroon di jaamu Yàlla, di tuub, di sàkk sarax, ñaan Yàlla balaa bi wàcc réew mi jógee fi, ñu continuer suñuy activité. Lii yàgg na ci àddina balaa.
Waaw, xam nga bu ñu gisee ne maanaam état, parce que dañuy wax ne borom jamono baatin dafay dimbale borom jamono zaahir. Xam nga loolu day am. Donc bu ñu xoolee le président Macky Sall, moom moo zaahiratan nii, moom mooy yilif Sénégal. Dégg nga, kon day mel ne maanaam suñ ko bàyyee yëf yi moom kenn kese, kon maanaam du mën a dem. Boobaa askan bi dinañ nërmelu. Donc kër diine yi, nit Yàlla yi, rawatina waa kër Cheikh Moussa Sy moom daaw da xam ne dañuy defar ay nit. Ñoom loolu maanaam bu ñu toogoon ak Macky Sall, lan lañ ko war a mën a conseiller ba nga xam ne ni maanaam mbir mi, feebar bi dina woyof ci Sénégal yi, wala sax dina dëñ sax lañ mën a wax?
Waaw, feebar bi moom Yàlla mi ko indi rek moo ko mën a dindi. Ndax nekkul mbirum nit. Laa xawla wala quwwata illa billah. Waa kër Cheikh Moussa ay jullit lañ, jàng nañ alxuraan te gëm nañ ko. Gëm nañu ne njëriñ ak lor kenn rek ko yor, mu Yàlla. Te ñoom àgg nañ ci Yàlla, xam nañ Yàlla. Su état ñëwoon wax ak ñoom, duñu delloo état bi ci lu dul Yàlla. Ndax ñoom ci tawhid la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci la ñuy dund, saayir ak ci baati. Du tee nag mun nañ ko wax ne ko defal nii, defal naa, defal ne, waaye tëj kër yi, tëj bërëbu liggéeyukaay yi, loolu taxul feebar bi jógee fi. Nañ xool li ko indi. Su boobaa danañ mucc.
Baye Djiby, ñu ngi lay jaajëfal. Ñu bëggoon ban message nga am pour lancer ko mbokk Sénégal yi, waaye rawatina mbokk góor Yàlla yi, Pour ñu gën a bàyyaat xel liggéeyu Cheikh Moussa bi, waaye gën a gestuwaat Cheikh Moussa wooteem ki bi mu koy door di ko woote, nam ko doon doxalee ba mën ko def ci jaamu Yàlla yi, ñu gën a delluwaat xamaat li Cheikh Moussa woote. Ban soññe ngay jox mbokk taalibe yi ak sénégalais yi léeg-léeg seetaan?
Waaw, dañ ciy jiital fa tabarakallah sunu bopp. Soññe bi ñu ngi ciy jiital sunu bopp ci taxawaat tem ni ko Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu daan defee, ñu fas yéene defee ko noonu. Na ma ko daan waxee, ñu fas ko yéene waxee ko noonu, te bañ a maslaa ak kenn ci dëgg. Cheikh Moussa mosta maslaa ci li ko njàmm Yàlla jox. Na mu ko digalee noonu la ko daan defee. Xëy na bis yëkkati baatam ci kaw ne julli du jaamu Yàlla. Neexul woon jullikat yi di, waaye bi ñu ñëwee ne ko lan mooy jaamu Yàlla, xamal na leen luy jaamu Yàlla, ba ñu yëg na ndekete julli wutee na ak jaamu Yàlla. Ndigle Yàlla bokkul ak jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla xam-xam a koy def, te nit mooy jaamu Yàlla, waaye jëmm du jaamu Yàlla. Loolu moom leer na. Solo si daal li ma ci bëgg yaatal dëgg-dëgg mooy na gaa yi bàyyi xel ne liggéey bi liggéeyu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé radiyallahu taala anhu la, du liggéeyu kenn. Liggéeyu Cheikh Moussa la, te Cheikh Moussa la ñuy déglu. Na jaami Yàlla yëpp bàyyi xel ne ku dul Cheikh Moussa feesoo suñ bët. Buñ la xoolee gisuñ ci yow njàmme, noo mën a mel, foo mën a bokk, feesoo suñ bët. Cheikh Moussa la ñuy xool ci ku nekk. Kuñ xool gisuñu ci yow njàmme, mënuñu laa teree wax de, waaye duñ la déglu. Lanu war a def la ñuy def, fan war a jaar la ñuy jaar ba àgg ca dëkk ba. Ni mu ko doxalee fa mu jaar ñëpp xam nañ ko. Yar na ay nit ba wóolu leen. Li mu yëg, mu yëg ne daf yëg nañ ko ni ñu ko yëgee wala nu ko raw, mu jox leen digalu ne leen dem leen yaatali ko. Doxin boobu nag ñun noonu la ñuy doxee. Ki ñu àndatit fa tabarakallah noonu lay doxee. Ku gisee neneen nit sa gis-gis la.
Ginnaaw bi nga soññee góor Yàlla yi, lan ngay soññi ñi nga xamante ni tey wax dëgg Yàlla ñooy seetaan Ndiamé TV, ñoo nga xam ne ay góor Yàlla la ak ñu dowut góor Yàlla, pour ñu dem sàkku ji Yàlla, ñu xam ne Cheikh Moussa li mu woote njëriñ kese la, ku ci nekk sa njëriñ la yor?
Waaw, góor Yàlla yi sax ñoom xam nañ, parce que wuti wuyu ju nañ. Waaye ñi nga xam ne fa tabarakallah ñoom ñoo koy seetaan di ko suivre, li ñu leen di xamal mooy Cheikh Moussa woote wut ci boppam. Te ñun waxuñu ko, moom moo ko wax. Wootewul ci askanam, wooteelut askanu Serigne Touba, kenn la wooteel mu Yàlla. Kon adresse su Cheikh Moussa Cissé, signature bi, amul kenn koo mu xam ne sol na dàllam dem ba àgg gis ci turu keneen ku dul turu Yàlla. Kon nañ wuyu ci woote bi, ñu def ci ñoom li ñu yëgal, ñëpp mucc. Am na benn góor Yàlla bu ko woy, bu ñëpp booloo woon ne jërëjëfe Cheikh Moussa, àdduna bi dafay neex ba mel ni lem. Waaye loola lenn mooy tax ñu mën koo am, mooy ñëpp jël seen bopp jébbal ko njàmme, ndax mooy xut bu jamono ji. Loolu rek mooy am liñ bëgg ñu mën koo am, wa ilaa duñ ko mës a am. Loolu la woon.
Gis neen daaru yéen a ngi fay samp juma joo xamante ni bëgg ngeen ko taxawal foofu ci daaru. Ñi bëggoon nga lancer ci benn message bu am solo pour mbokk taalib yi gën a bàyyi xel liggéey boobu nga xamante ni xalifa bi moo ko woote.
Liggéey boobu liggéey bu am solo la. Ki fi toogal Cheikh Moussa saahiram ak baatinam muy Sëriñ Alaaji Keba moo ko woote. Liggéey la boo xam ne fa tabarakallah yey na ñu bàyyi ko xel ci dem fa ak jëf fa. Cheikh Moussa daf noonu lépp lu am Touba dina am daaru. Moo tax keroog bi ñu ko gisee mu départ jiitu mbooloo mi topp ci kawam, suñu xel dafa daj sëñ Modou Moustapha. Moo tax ni mu ko tàmbalee yàlla na ko àggale noonu. Soññ bi mooy ñu bàyyi xel liggéey boobu te xam ne liggéeyu taalibe yépp la, liggéeyu taalibe yépp la. Sëñ Modou Mahmoud dafay faral di wax ne ku sa baay taal daay buñ koy fay yaa war a ëpp luñ ca fay. Loolaa tax ñoom ñoo jiitu ca liggéey ba, xaaruñu ci kenn. Jiitu googu nag kàddu la. Boo gëstoo gis tey kilifa ci kanam, noo war a def yow? Sol sa dàll dem. Kon ñu ngi ciy woo mbokk taalibe yépp, ñu ngi ciy woo mbokk jullit ñëpp. Lii nga xamee ne ak saa la ko xalifa bi wootee ngir ñëpp dajee ñu matale ko fa, jumaa ji àgg ci jàmm ak salaam, yàlla na ko suñ borom def te ñu fekkee ko. Ñu ngi ciy soññ mbokk taalibe yi ci yitte ak pas-pas. Ku amul doole joo ci dem nga dem def fa sa ñaq.
Nga tëj kii loolu dañ doon soññ rek pour ci wàllum jumaa ji, waaye bëgg neen tamit wax dëgg Yàlla nga tàggoog ñiy seetaan Ndiamé TV yëpp ci sa kaddu gu mujj ak jaajëfal soxna si nga xamante ni fii leen defee émission bi, muy soxna Koura Diouf. Bisimilah.
Waaw, ñu ngi jaajëfal soxna si sunu yaakura nga xam ne fa tabarakallah këram la ñu defee émission bi.
Ñun ak waa Ndiamé TV ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko lu kawe njortum ci liggéey bi, Yàlla may ko fan, may ko wér, ndax yéeneem yëpp liggéeyu Cheikh Moussa Cissé bi dem fa mu war a dem la. Loolu wax na ko ñu dégg te jëf na ko ñu gis. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar fa tabarakalaa, di nuyu njabootu Cheikh Moussa Cissé yëpp, di ci jiital ci dëkk bi ñu nekk muy Ndakaaru Seydina Aline Cissé, di nuyu Serigne Saliou, di nuyu sunu bunt ci Yàlla Cheikh Mouhamadul Mahmoud, di feddali kóllëre gi bu wér, di nuyu njabootu Cheikh Moussa, Serigne Abdoulaat Cissé, Serigne Khadim. Ñu ngi nuyu fa tabarakallah Seydina Omar, Seydina Aïssa. Ñu ngi nuyu mbokk yi nu bokkal Cheikh Moussa, di leen nuyu yéen waa Ndiamé TV, di nuyu mbokku taalibe yi, rawatina waa daaray Watawaasaw bil xaq Watawaasaw bi sabri, nga xam ne ca la ñu bokk. Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi seetaan Ndiamé TV, Baye Djiby Touré la ñu dalaloon ci dimanche bi. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal, di leen jox di daje ci beneen góor Yàlla ci biir Ndiamé TV. Jërë ngeen jëf.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.